مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق زوجين ذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عرج به إلى السماء فرها من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وسلم. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلامي ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Amma ba'du. Mbokki jullit yi, yéen ñi taamu seetaan seen télévision nationale Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Bàlla. Waaye tamit di ko ñaanal Yàlla suñu boroom mu defal ko tawféex ba lim yéenee liggéey ci yoon wi, suñu boroom may ko kàttan ak man-man ba mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa yépp rek, bàyyiwun kenn. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee mboolem jullit yépp rek, bàyyiwun kenn. Di amaan mbégte ak kontaante dellusiwaat seen émission bi di Keppaaru Soxna yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ak yéen lenn loo xam ne ni dañ ciy fàttaliku lu jiitu lislaam di ñëw, muy jigéen lu jiitu lislaam di ñëw fan la nekkoon, ak jigéen avant lislaam di ñëw fan lañ ko joxoon wàccuwaayam. Loolu lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Waaye tamit dinañ ànd ak yéen su ko waxtu wi mayee, ginnaaw bi nga xamee ne nag lislaam ñëw na, lan la jox jigéen gëddaam, nan la ko joxee gëddaam. Waaye tamit bi mu ko joxee gëddaam ba pare, lan la ko digal ak lan la ko tere. Incha allahu rabbi, bi isnillah, foofu la ñuy jéem a jël sunuy kàddu tey, incha allahu rabbi. Buñ xoolee ci taarix lu jiitu lislaam di ñëw, danay gis ne jigéen jamono boobu nekkoon na koo xam ne ku tumuranke la woon. Te it jamono booba suñ jigéen ñi nga xam ne ñoonu jiitu woon daan nañ leen metital, daal leen sonal, te loolu lépp rek ñàkkoon a xam gëdday jigéen la. Waaye nag alhamdulillah bi nga xamee ne lislaam ñëw na. Lu jiitu lislaam di ñëw, jigéen dañ ko daan jël di ko yóbbu ci marché yi di jaay comme ni ñuy jaayee marchandise. Waaye tamit lu jiitu lislaam di ñëw, sunu jigéen ñi nga xamee ne ñoom ñoonu jiitu woon, daanañ leen xañ seeni xàq ci bépp anam. Ba tax na sax jamono boobu bu jigéen bu amee kenn koo xam ne jege na ko, su faatoo sax dañ ko daan xañ àqam, daawut doonnu. Loolu lépp rek ñàkkoon na jox jigéen àqam la. Waaye tamit jamono booba daanan ber jigéen ñi, di leen ber, du nangoo dëkk ak jigéen ñi, rawatina bu gisee baax. Loolu lépp rek ñàkkoon a xam suñ gëdd ba jox nu ko moo ko waraloon. Demoon nañ ba nga xamee ne dañ daan wax sax ndax jigéen doomu aadama la, ndax jigéen nit la. Loolu lépp rek xeeti doyadal la woon ñu ko daan def jigéen ñi. Waaye nag ñu dema dem ba nga xamee ne jigéen su juddoo dañ ko daan rey di ko suul. Nga xamee ne nit ki buñ ko waxee ne ko am nga doom, bu dee jigéen da daan nekk ci moom gàcca, ba taxoon ñu daan jël jigéen ñooñu di leen gas di leen suul. Loolu lépp rek ñàkkoon a xam sunu gëdd la ba mën nu koo jox. Nga xamee ne demoon na ba nga xamee ne jigéen danga daan gis koo xam ne da daan takk soxna, su toogee ba ci yàgg wàcc ko mu dem, toogaat ba ci yàgg takk ko, mën na koo def ay yooni yoon, lu ëpp ñetti yoon, te dara du ko sa fekk. Loolu lépp rek ñàkkoon a xam gëdday jigéen la. Noonu lañ daan dundee jigéen ñu njëkk ña. Waaye nag alhamdulillah, bi nga xamee ne lislaam ñëw na, mu jógee ci sunu boroom subhanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko. Waaye nag bi yonente bi ñëwee indi ñu diineel islaam, ci la nag araamal loolu lépp nga xam ne daanañ ko def jigéen ñi. Yonente bi daana leen bu kenn di rayati jigéen, waaye tamit bu kenn day di yóbbu di jigéen di ko yóbbu ci marché yi di ko jaay. Waaye tamit mu ne leen bu jigéen bu kenn ci moom wàññeekoo, muy koo xam ne da koo jege mu war a donn, bu boobaa na ngeen ko jox àqam. Waaye sunu boroom subhanahu wa taala, loolu sax suñ demee ci sootu nisaa yi dinañ fa fekk Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ni nga xamee ne noonu la nu ko indilee, muy ku nekk rek la nga xamee ne mooy sab cër, muy góor wala jigéen, la sa yell lépp rek sunu boroom nettali na ko ci alquran. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tamit macha allah jotal nanu ko. Ndax Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ne: yaa ayuha allazina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha. Ba tey sunu boroom tamit di waxaat mu ne: li rijalin nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna ila axiri aaya. Kon suñ demee ci sootu nisaa yi di fa fekk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dinu wax àq ji nga xam ne moo yell ci ñun ci miraas. Bu dee góor li ci wàllam di nga fekk sunu borom subhanahu wa taala di ko fa wax, waaye tamit bu dee jigéen ab cëram di ko fa fekk. Waaye loolu lépp tamit islaam moo nu ko may, loolu lépp tamit islaam moom moo tax ñu am ko. Waaye suñ jigéen ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, loola des leen ko xañoon, loola dañ leen ko àtte woon ñàkkal, ngir rek ñàkk gi nga xamee ne ñàkkoon nañ koo jox jigéen gëddaam. Ba tey bi lislaam ñëwee ne leen kat jigéen ku ko yor soo ko fasee lu mat ñaari yoon, bu ñettee amaana leneen luñ sa gàll. Loolu lépp rek ngir am taxawaay boo xam ne jox na ko jigéen, ndax jamono ju njëkk ja daawuñ jox jigéen àqam. Danga daan gis koo xam ne mën naa yor jigéen di ko wàcce ka yor, di ko wàcce ka yor ba mu nekk ay yoon yoon te dara du ko ci fekk. Waaye nag bi lislaam ñëwee ne leen kat fase moom ñaari yoon, waaye bu ñettee rek amaana leneen loo xam ne nii des ko ci gàll. Kon loola lanu ko may tamit lislaam moo nu ko may, lislaam moo tax tamit loolu lépp métit yooyu yëpp rek ñu teggil ñu ko. Waaye tamit bi lislaam ñëwee sunu boroom di wax kat naan xale yi nga xamee ne dañ daan juddu nekk ay jigéen ñu leen di jël di leen rey di leen suur, loolu tamit lislaam moo leen ko aaye. Ndax buñ demee ci alquran di ko fekk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di wax: wa isa bushira ahadukum bil unsa salla wajhahu muswadan wa huwa kazim. Ci sootu naxli di nga fekk Yàlla sunu borom di nettali foofu ne ñoom de bu njëkk Buñ masaana am gone, buñ leen waxee ne jigéen la, dangay gis seen xar kanam yi day changé ngir rek am gin amoon jigéen, ndax loolu lépp rek bañ gin bañoon jigéen moo ko waraloon. Ndax jigéen daal ñoom dañ daan wax rek ne jigéen day lekk rek te du indi ci kër gi dara. Loolu tamit bokkoon na ci sabab yi nga xam ne da ñu daan rey jigéen ñi, duñ leen jox seen wàccuwaay. Waaye loolu lépp diineel islaam moo ko teggil. Loolu lépp rek diineel islaam moo tax loola amatut. Ndax yaakaar naa bu fekkoon ne loola continué na, kon yaakaar naa tey jii ñun duñu taxaw ci kaw suuf. Ndax bu fekkoon ne continué ku judd rek di jigéen ñu jël la rey la suul, yaakaar naa kon jamono bi ni mel du ko mel. Waaye nag alhamdulillah, alhamdulillah bi nga xamee ne islam bi mu ñëwee loolu lépp rek moo nu ko dandaleel, moo nu ko toppaleel, waaye tamit moo nu jox suñ gëdd, moo nu jox suñ wàccuwaay. Moom islam moo nu xamal ñun jigéen ñooy kan. Kon bi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran, waaye tamit mu leen di wax na leen tamit bakkan yi nga xamee ne moom ngeen di rey, ëllëg yowmal xiyaam des na leen laaj ban bàkkaar lañ def ba tax nga leen di rey di leen suur. Yàlla mi ngi wax ci alquran mu ne wa isal mawudatu suilat bi ayyi sanbin xutilat. Kon jigéen ñooñu daan jël di rey di suul, des na leen laaj ëllëg lan lañ def ba tax ñu leen di rey di leen suul. Loolu lépp rek ñàkkoon a xam suñ gëdd, waaye tamit ñàkkoon a xam ñun jigéen ñooy kan. Waaye lislaam bi mu ñëwee loolu lépp rek moom moo nu ko teggil, xat-xat yi ak jafe-jafe yi moo nu ko teggil. Ndax ñoom sax daanan wax ne jigéen moom daanaka dafa amul njariñ. Ñoom dañ ko daan wax jigéen dafa amul njariñ. Nga xam naa sama xel day dem sax ci sunu benn ustaas, ndeysaan, da daan kaf ak ñun di nu ko wax naan jigéen ju ñu bari ci kër ñaar yi rek nga fay dégg, saako ceeb ba jeex na wala du sangukaay ba fees na. Ndax nee na jigéen ñu bari ci kër sangu rek la ñuy def ak lekk ak naan, macha allah. Waaye xam naa nag moom dañuy tooñ, macha allah. Daana faral di wax naa xam naa loolu rek a taxoon ñu daan jël jigéen ñi daa leen di rey di suul. Waaye daal lu ci man di am rek, macha allah, métital yooyu foofu la nu lislaam fekkoon, waaye tamit fii la nu lislaam indi, mooy jox nu suñu gëdda, xamal ñu ñun ñooy kan. Waaye nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba tey muy ñëwaat ci alquran di ko wax ne jigéen ñi fi ngeen dëkk de leen fa dëkkal seen jigéen ñi. Mu ne askinuhunna min aysu sakantum, waaye nag min wujudikum. Kon ñoom dañ daan dëkk fu baax, jigéen ñi ñu sànni leen, dëkkal leen dëkk waaye woo xam ne macha allah dëkk waaye wu doy waar ya lay doon, te booba fekk na ñoom ñu ngi am fu baax. Waaye nag Yàlla nee na ñu leen dëkkal fi nga xamee ne foofu lañ dëkk, waaye tamit suñ kemtulaay kàttan, seen kemtulaay kàttan. Kon bu fekkee ne néegu ñax nga tollool dëkk seeg moom, waaye bu fekkee ne ay tabax nga tollool dëkk seeg moom, waaye bu fekkee ne terrasse nga tollool dëkk seeg moom, waaye bu fekkee ne étage tamit nga tollool ba tey dëkk seeg moom. Waaye daal bu njëkk niñ daan def jigéen, loolu rek la sunu borom subhanahu wa taala di bañ. Kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñëw na jox nu sunu àq, jox nu sunu yelleef lislaam. Lépp loo xamee ne lu jiitu lislaam xañoo nan nu ko, bi lislaam ñëwee dafa ñëw jox nu ko ba mat sëkk. Kon nag ginnaaw bim nu jëlee ci xat-xat yi, jëlee nu ci bon bon yooyu, jëlee ñu ci jafe-jafe yooyu, waaye nag bim ñëwee indi nu macha allah ci bànneex bi, indi ñu timit ci dund gu neex gi, macha allah. Waaye nag bim paree daa am loo xam ne nag wax dëgg war na ci ñun, mu am nag loo xam ne nii macha allah bëgg na nag ñu doxalee ko Lislaam nag ginnaaw bim nu jëlee fee indi ñu fii, waaye tamit am nag sart yoo xam ne wax dëgg dañu koo teg. Kon nag loolu nag yaakaar naa ki la jëlee ci xat-xat yi indi la ci macha Allah bànneex bi, lépp loo xam ne rek sant na la ko war nga koo def. Te it nag lislaam ji lim nu sant lépp rek ñun soxna yi suñ kiiraay la, suñ noflaay la, te it moo nuy jariñ fii, moo nuy jariñ fa nu jëm. Te bu nu xoolee suñ soxna yu njëkk yi, ñi nga xam ne ñoo nu fi jiitu woon, saalixaat yooyu, tànneef yooyu, macha Allah, ñoom de mësunoo jaar fenn foo xam ne nii lislaam da leen koy tere. Waaye fu nu mas a jaar fu nekk rek, seeni jëf, seeni waxin, seen doxalin, lépp rek, lépp rek, macha Allah, ñi ngi tënk woon ci diine islaam, waaye tamit ñi ngi tënk woon ci bëgg-bëgg sunu borom subhanahu wa taala, waaye tamit di daw ay tereem. Ñoom foofu lan jëloon seen ndigg yépp tegoon ko fi. Kon ñun war na noo xool ci ñoom, def leen royuwaay bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xamee ne nag lislaam nag ñëw na ba teggil ñu loolu nag, daanañu nag dama leen a digal ngeen jaamu sunu borom subhanahu wa taala comme ni nga xamee ne moom la ko góor di jaamoo. Kon jaamu Yàlla nekkul na rek góor moom rek moom moo war a jaamu sunu borom subhanahu wa taala, déedéet. Comme li nga xamee ne moo war góor moo war jigéen ci jaamu Yàlla. Sunu boroom li mu digal góor ci jaamu Yàlla, loolu la digal jigéen ci jaamu Yàlla. Kon foofu ñoom ñaar ñoo fi yem. Te man jàpp naa ne sax jigéen moom moo ci waroon a gën a góorgóorlu, ndax fi ko lislaam fekkoon fekku fa góor, fi nu lislaam fekkoon ci jafe-jafe, waaye tamit ci tartar, loolu lépp fekku fa góor ji, macha Allah. Tey tamit lislaam mooy ki nga xamee ne moom moo nu jox suñu wàccuwaay. Ndax buñ xoolee, macha Allah, képp koo xam ne rek ku baax nga ban lay nawloo, macha Allah, yaa ngi jigéen gu baax nekk na sa wet. Waaye tamit buñ xoolee alquran, li muy màgg màgg lépp, li muy rëy rëy lépp, li muy tedd tedd lépp rek, buñ xoolee, buñ ko commencé Fatiha ba Naasi, benn saar rek lañ ci fekk ne moom la sunu borom subhanahu wa taala jagleel jigéen, waaye amul ci benn yoon saar woo xam ne jagleel na ko góor. Kon ñun kay islaam yàgg nanoo jox suñu gëdd, islaam yàgg nanoo xamal ñun ñooy kan. Ndax boo xoolee alquran di nga fa fekk sootu Nisaa yi, waaye tamit di nga fa fekk sootu Mariam. Loolu lépp rek day tegtale ne sunu borom subhanahu wa taala fonk nanu, waaye tamit jox nanu sunu ngëdd. Waaye nag xëy na ñun ñoo desee xam ñun ñooy kan, ba tax lu bari ñu cay nekk. Waaye nag ginnaaw sunu boroom nii lañu teralee, ginnaaw sunu boroom nii lañu màggalee, ginnaaw sunu boroom nii lañu joxe wàccuwaay ci diine ji, kon nag waroon na noo nekk ñoo xam ne ñuy taxawu diine lan, waaye tamit waroon na noo nekk ñoo xam ne ñuy dund diine lan, te bu nu gis benn yoon ci safaan. Ndax yaakaar naa ki nu jëlee ci bon bon yee indi ñu ci bànneex bi, macha Allah, li nu war mooy topp ko rek. Ginnaaw bi nga xamee nag Yàlla sunu boroom digal nañu ak jaamu Yàlla, ñu koy jaamu, ndax Yàlla moo wax ci alquran mu ne: man amila saalihan min sakari aw unsa wa huwa mu'min, sootu naxli. Kon góor ak jigéen rek, comme li ma wax loolu foofu ñoo ci yam. Ku def lu baax ci góor ñi, macha Allah, sunu boroom fay ko lu baax, waaye tamit ku def safaan ba ci góor ñi, sunu boroom fay ko safaan ba. Waaye tamit ni ki noonu bu dee jigéen tamit noonu, soo defee lu baax sunu boroom fay la ko, waaye tamit soo defee safaan ba tamit ni ki noonu. Kon góor ak jigéen rek li ma bëgg a wax foofu, ñoo yam ci wàllu jaamu Yàlla, ñoo yam ci wàllu julli, ñoo yam ci wàllu julli. Ni ko sunu borom sante góor gi, noonu la ko sante jigéen ñi. Te it damay faral di gis jigéen ñu bari, macha Allah, seeni borom kër dañ leen di soññ ci julli, ak jaamu Yàlla. Waaye nag, macha Allah, ma jàpp ne ñun jigéen ñi kay ñoo waroon di soññee ci julli. Ñun ñoo waroon kay buñ toogee ba ci yàgg soññ sax suñuy borom kër ci julleek jaamu Yàlla. Ndax kat ñun ñii ñoo nekkoon ci xat-xat yi ak jafe-jafe yi, islaam ñëw yëkkatil nu ko. Kon lim nu sant rek ñun moom ñoo sa waroon a jiitu. Waaye dangay gis koo xam ne, soxna soo xam ne, sama classe gi mën nañoo xëy, suñu xëyee julli seen ñaar rakkay suba rek léemoo ko, dem doxi seeni itte, tisbaar ba romb leen, tàkkusaan romb leen, duñ ko yëgal seen yaram, ba wàccaat nag timis ñëw rek ñu daal di gaaw këpp këppalaat seen ñetti rakkay timis, gee lijjantiwuñ ko, jullik fajar tamit noonu. Waaye daal suñu yeewoo ba ñoo ndékki rek, incha Allah dinañ jéem a dóor seen ñaari rakka, bu timis jotee tamit ñu dóor seen ñetti rakka. Loolu lépp nag, mbokk yi, taxu ñuy wax jaamu Yàlla. Ndax julli, ndegam julli Yàlla sunu borom subhanahu wa taala biñ koy jox yonente bi 50 julli la woon ci bis bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Yàlla mu di ko wàññi, di ko wàññi ba mu nekk juróomi julli ci bis bi. Kon ndegam juróomi julli la, yonente bi ne rusati naa dem suñu boroom di ko dagaanaat ngir mu wàññi ko. Yaakaar naa juróomi julli yooyu, wax dëgg war nañ see farlu, war see góorgóorlu, te xam ne kat ñun moom lislaam fàttewuñu benn yoon. Donte sax julli ñëpp la war, ñëpp la war, ndax sunu boroom moom li muy digal bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, ñëpp ci yam, macha Allah. Kon waaye nag ñun jigéen ñi, ñun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jafe-jafe yooyu. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne digal nañu julli, mu digal ñu tamit ñuy joxe asaka comme ni nga xamee ne moom la ko góor ñi di defee. Comme ni góor di génnee asaka, noonu tamit la waree jigéen mu di ko def. Ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom de moo ko wax ci Alquran. Sunu borom mi ngi wax ne: wa aqimna salaata wa atina zakata wa atixna Allaha wa rasuluhu, ci sootu Ahzab. Nee na ñuy julli di joxe asaka, waaye tamit di topp Yàlla ak yonenteem, di topp Yàlla ak yonenteem. Kon li ñuy déggee foofu daal, ak jaamu Yàlla amul jigéen, amul góor, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Sunu boroom noonu lañu ko digalee. Waaye tamit mu war ci ñun tamit ñuy woor comme ni ko góor ñi di defee, ñuy woor comme ni nga xamee ne noonu la ko sunu boroom digalee góor ñi. Waaye nag li ëpp ci ñun jàpp nañ ne koor moom daanaka duñ ko farataal noonu. Loolu lépp rek njuumte la, waaye nag sunu boroom dañu koo digal. Mu am ci ñu mel ni man ñoo xam ne mën nañoo góorgóorlu lool woor weeru koor wi, waaye bu Yàlla dogalee ñu am sa ngànt, bu ngànt la jeexee ban uwaat, dañuy bañ a fayaat ngir di wax ne Yàlla de leblantewut ak ñun bay fay ak ñun. Naam, Yàlla sunu koor gi nuy koor moom amu ci soxla, sunu wooree sunu bopp lan wooral, waaye tamit jaamu Yàlla gi nuy def moom sunu boroom moom du yokk dara ci nguuram. Ñàkk jaamu Yàlla gi nuy def moom sunu boroom moom du wàññi dara ci nguuram. Lépp luñ ciy def rek ñun lay jariñ wala mu ñàkk ñoo jariñ. Kon boo góorgóorloo ba woor weer wi, Yàlla dogal nga am ay ngànt, ngànt loolu tamit danga ko war a fay, danga ko war a fay. Kon loolu moom mooy li nga xamee ne moom la sunu borom subhanahu wa taala di xaar si ñun. Waaye nag doon rek Yàlla leblantewu ma ak moom bay fayantoog moom. Sunu borom boo wooree wóorloo ko, soo wóorul tamit, macha Allah, moom wóoraloo ko. Waaye nag lu baax li ngay def sa bopp nga koy defal, ndax sunu borom moo nu ko digal. Kon foofu tamit liñ fi bëgg a wax rek mooy ñun jigéen ñi, macha Allah, foofu gis nañ ne dañ fee xaw a sàggan lool. Waaye nag nañ ko bàyyi xel bu baax, jéem see góorgóorlu bu baax, te xam ne lii nu lislaam defal Suñ ko xamul rek, macha Allah, dañ daal di bàyyi suñ loxo. Lii nu lislaam cëral, suñ ko xamul rek dañ daal di fàtte suñ bopp. Tey nag bokk na ci nit ki sunu borom subhanahu wa taala jël la teralal la boppam, ndax xam ngeen ne ñun lislaam moo nu teral. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, diine islaam sax moom la bawoo. Kon yaakaar naa sunu borom teral nanu, ndax sunu mag ñu njëkk ña, nee naa la jafe-jafe yi ñu doon dund ñoom jigéen ñu njëkk ña, ñun alhamdulilah Yàlla dogal na loola jaarum sa, ndax fekk na lislaam ñëw, lislaam am. Bi lislaam ñëwee nag ci la ñu yëkkatee nii, macha Allah, jox nu suñu gëdd. Kon nag li nu lislaam sant waruñu see xaar dara, li nu lislaam sant waruñu see bàyyi xel kenn lu may rek jëfe, te xam ne loolu mooy li nga xamee ne moom moo gën si ñun. Ndax sunu borom de bu dee jaamu Yàlla ñun ñëpp la ko boole, muy góor muy jigéen, ndax loolu mooy li nga xamee ne moom la sunu borom subhanahu wa taala di xaar si ñun ñu jaamu ko. Kon nag comme ni nga xamee ne nag tamit noonu la Yàlla digalee ñu ñuy woor, di julli, di joxe azaka, waaye tamit suñ ko mënee tamit noonu la ñu digalee tamit ñuy xaj Màkka suñ ko mënee. Kon loolu lépp rek li tax ñu koy faram fàcce noonu mooy danoo bëgg a wane ne góor ak jigéen ci jaamu Yàlla, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp rek la ko boole. Wax dëgg kon na kon loola nañ ko xam bu baax a baax, te xam ne bu doontoon nag lislaam ba léegi ñu ngi siy jafe-jafe. Kon bi nga xamee ne sunu boroom digal nañu loolu lépp ba tey tamit, waaye tamit sunu boroom daan nuy jëlaat ba tey digal nu nag ni nga xamee ne moom lañ war a mel, jigéeni jullit gi nan la war a mel, Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ba tey xamal ñu ko. Ndax nee naa leen ñun moom macha Allah suñ lépp riis, ndax sunu borom subhanahu wa taala boo xoolee ba ci sunu sol sax sunu borom subhanahu wa taala moom de moo nu ko tànnal, wan nu ni ni soloo, wax nu ni nu war a mel. Kon yaakaar naa loola macha Allah kawe na lool. Ndax ginnaaw loolu sunu borom nag daa ñuy digal ñuy suturaal sunu bopp, waaye di suturaal sunu yaram, di suturaal sunu awra. Ndax xam ngeen ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqam ak ñaari loxoom, waaye li ci des lépp rek lu ci génn fu mu warta génn bu boobaa loola awra lay doon. Moo tax sunu boroom wax ñu ni ñuy soloo, wax ko yonente bi ne ko digalal say soxna ak say doom ak jigéeni jullit ñi la gëm ñuy muur seeni yaram. Kon loolu lépp ba tey ginnaaw bi nu lislaam jëlee sa jafe-jafe yee indi nag indi ñu ci neex-neex bi, lii lépp nag ci lañu ko digalee nin koy ni ni jaamoo suñu boroom, waaye tamit nan lañ war a mel, nin war a mel suñuy kër, nin war a mel suñuy biir kër, nin war a mel ci bitti. Loolu lépp lislaam daan nañu ci defal ay leeral. Kon day jaadu ñun ñëpp rek ñu xam ko, di ci bàyyi xel, indil ñu wax ñu mu wax yonente bi ni ñuy solo, waaye tamit mu wax ñu tamit ñuy muur suñu bopp, di muur suñu yaram, macha Allah. Te xam ngeen ne jigéen muuraay dafa nekk loo xam ne nii ci jigéen kiiraay la, muuraay kiiraay la. Ndax boo muuroo rek lu bari, bu fekkee ne nit ñi nga xam ne jëmuñu fenn, soo muuroo den daal lay bàyyi xel. Ndax am na benn nettali boo xam ne macha Allah suñu benn ustaas moo na ko doon nettali. Mu ne dafa am benn bis mu nekk ci garage bi. Bi mu ñëwee ci garage bi, nee na am jigéen koo xam ne day ñëw, apprenti yi di ko xëccoo, fekk jigéen gi ni nga xamee ne lislaam moom la ko wax mu soloo ko soloowu ni ak solom daa rafle daal, maanaam bi muy ñëw apprenti yi ku nekk di ko xëcc, kii naan ko kaay yéeg fii, fii la, kii naan ko fii la, ñu koy xëcc noonu di ko xëccoo ba jigéen gi mujj gi yéeg ci benn oto bi.
Waaye nee na bi ñu defee noonu, nee na dañoo toog ab diir tuuti rek, am jigéen goo xam ne macha Allah na ko lislaam sant ma nga ca la ko lislaam wax tamit xam na ko di ko jëfee, daal di muur aw yaramam, def na nga xamee ne noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala waxoon mu soloo ko. Bi jigéen kooku ñëwee, kenn ñëwu koo laal. Nee na ñu ngi toog waaye apprenti kenn ñëwu koo laal, dan na ko rek duggal fii, waaye nee na kenn ñëwu koo laal. Loolu nag la ko may mooy solin wala na mu soloo. Loolu moo tax ñoom it tamit ñu bàyyi ko xel, jox ko gëddaam. Kon loola muuraay googa mu def ak solom gu yiw googa, loola kiiraay la ci moom, ndax kenn jàpp ko ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fii, déedéet, dañ koo bàyyi ak tey bakkanam rek mu dugg fa nga xamee ne fa la bëgg a dugg. Xam naa dañ ñuy signaler ne waxtu wi dëgmal na, moo tax dañuy wàcce suñuy kàddu fii rek incha Allah, di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Su ko defee ñu eggale ko bismillah. Di sant ñëpp rek, di sant ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci télé bi, waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci internet bi, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax taxawaay bi, waaye tamit di sant suñ cameraman bi nga xamee ne moo nekk suñ kanam, soxna Xadi, waaye tamit di jaajëfal ñëpp rek, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.